Li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, bëri na yéenekaay yoo xam ni fa leen xëy tey, ku nekk ak la la ca yitteel. L'Observateur moom la ko yitteel moo di 165 oto yi nu bàyyee député ya fa nekkoon ak oto yu bees yi nu war a commandeel député yi nu fa fal yees. Journal Futurs Médias bi ne ci atum l'an 2000 ak léegi, député bu fa nekk booy dem dañ lay bàyyee ko oto ba nga yoroon, ndax diirub la nga fay nekk dañuy xool na nga koy fay. Député yi nu fal yees nag, seeni commande oto ci njiitul questeur Daouda Dia ak ñetti président groupe parlementaire ya fa nekk, muy Birame Souleye Diop bu Yewwi, Oumar Youm bu Benno Bokk Yaakaar ak Lamine Thiam bu Wallu, ñoo koy lijjanti. Journal bi ne oto yi ay 4x4 Prado la ñuy doon. Le Mandat ne Assemblée nationale googee kay, séddale gi fi nguur gi fi nekk def tax na ba guerre juddu ci seen biir. Aminata Touré moom jot naa wane boppam ba noppi, ndax nag dafa yaakaaroon ne moom la njiitu réew mi di président Macky Sall di fa tekk ngir mu nekk présidente Assemblée nationale, far Macky juy ko. Journal bi ne Amadou Ba mi nu tabb mu nekk premier ministre itam neexul benn yoon farandoy Abdoulaye Daouda Diallo. Moom it nee na Assemblée nationale merci, day jublu ci li ko Macky Sall dénk yees. Les Échos ne farandoy Balde bu UCS itam mer ba futtu lañ def, ndax ne président Macky Sall respecté wul benn yoon seen jiit, ndax kon dina ko jox leneen lu ëpp jiitey commission. Le Témoin ne réeroo daal tàmbali naa xeeñ ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax bu weesoo ñu fesal seeni xultu, waa réew mi bu Idrissa Seck itam ñoo ngi ci daas fanaanal. Journal bi boole ci samp laaj ne lan moo nar a nekk ëllëgu Idrissa Seck ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax nag ñu bëri dañoo jàppoon ni moom Ndaamal Kajoor moom la ñuy tabb def ko ilimaani jëwriñ di premier ministre. Gannaaw ba lii amul, waa PS ca geneen wàll ga ñoom it ne dinañ gën a daje ci seen biir, xool lan mooy nekk seen ëllëg. Enquête yéene kaay ne booba fekk na Moustapha Niass di gën a defar toogaayam ci biir AFP. Journal bi ne Niass bàyyeegul, mi ngi xool tolluwaay ci séddaleem kat. Journal bi ne ndax bii combat dina ca am ndam. Matar Ba am na ndam ci liñ ko dénkoon. Direct News moo ko wax. Yéenekaay bi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre tàggat yaram bay na waaram ci wàllu tàggat yaram bi ñu ko dénkoon, waaye nag gannaaw bi ñu tekkee ndombal tànkam dem na. Lii tax journal bi bind ci yow xëtam ne champion bi quitté na enceinte bi. Enceinte bi moo di langue politique gi. Journal L'Info ne langue gi Macky Sall alchimiste la ci, képp ku ko ci mas a yàqal, bu la Yàlla natoo ba nga am lan tekk yoon dootoo ko dolli, ndax Moustapha Niass dafa nar a am lan tekk wàllu yoon. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, moom Moustapha Niass ak Baba Diaw tudd nañ leen ci léexoor gu toll ci 45 milliards ci xaalisu CFA ci njaayum pétrole ci réewum Nigéria. Loolu yéenekaay bi nee na moo ngi xew ci année 90. Année 2022 bi bëri nay grève. Le Quotidien, lii Quotidien ak journal Bés Bi Le Jour xëy dinu xibaar ne bile yoon liggéeykati aéroport yiy dimbali roppalaan yi ci ñu wàcc ak ñu naaw ñoo soobu ci grève 2 fan. Le Quotidien moom jàpp ne bilép grève tàbbal na asamaan si ci aw niir. Lii Quotidien ne 18 réew yu nekk ci déndu Afrique la concerné. Bés Bi Le Jour moom bind ci aw xëtam: secousse à la Sekna. Lu raw secousse moo am ca hôpital Matlaboul Fawzayni ba nekk ca Touba. Tribune yéen kaay moo ko wax, nee na benn étudiante moo fa doon mucc far jaare faa ñàkk bakkanam. Susu aane étudiante bi 23 at rekk la am, da doon am doom far jaare faa ñàkk bakkanam, waaye tu tànk ba moo ngay dund ba tey ak njabootam nag jàpp ne waa kër docteur googee dañ koo négliger, ba tax ñu ne li nu bëgg moo di yoon leeral ko. Leneen lu yoon war a leeral, Libération yéen kaay xëy na bind ko ci aw xëtam. Journal bi ne Rose Wardini lañ ca tudd, ndaw si ci ëpp immeuble bu nekk ci corniche bi la ñu wax ne aw turam laale na ci koppar goo xam ne si jege na 4 millions ci xaalisu CFA. Ca Mbuur itam lu doy waar moo fa xew. Xibaar bi moo ngi ci page 3 bu bilépp yéenekaay. Benn waaye la fa jabaram ñaan baat, waa ji dóor ko ba muy bëgg a dee, ndax nee na digganteem ak jabaram ñaan baat bokku ci.